أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu Boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, ñoo ngi ñaan sunu Boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, boroom màgg gi, nim nu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Ñuy ànd ak yéen ci dars fajar yi. Ñu tolloon ci sunu dars, lan moo waroon nekk taxawaayu jullit ci woor 6 fan ginnaaw weeru koor. Mbokk jullit yi, darsab tey bi mooy maaza istafadna min Ramadan. Kenn ku nekk ci ñun dañoo bëgg nga laaj sa bopp, lan laa jëriñoo ci weeru koor? Kon dars bi mooy lan laa jëriñoo ci weeru koor. Na ko góor ñi laaj seen bopp, mag ñi laaj ko seen bopp, ndaw yi laaj ko seen bopp, jigéen ñi laaj ko seen bopp. Ku nekk na ko laaj boppam. Haa nahnu wadda'na Ramadan, tàggu nañu weeru koor ci ay bëccëgam yu rafet, ay guddeem yu sell, yu xeeñ, yu neex. Weeru Alquran tàggu nañu, weeru ragal Yàlla tàggu nañu, weeru muñ rak tàggu nañu, weeru jihaad tàgg nañu, weeru yërmande tàggu nañu, weeru njéggal, weeru goreel ci safara tàggu nañu. Ku nekk laajal sa bopp, ana yan fruit, ana yan meññeef nga jële ci weeru koor? Yéen ñi toogoon ci keppaar gi, doon féexlu ci keppaaru weeru koor, daan witt ci garab gi di lekk, daan jëriñoo meññeef yi, daan fa yendu, daan fa fanaan ci keppaar googu. Waaye waaye tontu leen laaj bi mooy lan ngeen jële ci weeru koor? Ñun ñëpp nañ ko laaj sunu bopp, lan lañu jële ci weeru koor? Ndax kat weer la woon woo xam ne weeru Alquran la, kon war nañoo jële ci Alquran dara. Weeru ragal Yàlla la woon, kon war nañ coo jële dara. Weeru muñ la woon, ndax jàng nañ ci nu ñuy muñee. Weeru jihaad la woon, ndax xeex nañ ci ak sunu bakkan. Weeru yërmande la woon, ndax ëmbaloon nañ ci sunuy mbokki jullit yërmande. Weeru njéggal la woon, ndax daanañu jéggale. Weeru goreel sa bopp ci safara, ndax tuub nañu sunu bakkaar ba set wicc, ba ñu bokk ci ñi nga xam ne sunu Borom subhaanahu wa taala goreel na leen ci safara. Ay laaj la yoo xam ne ku nekk yaa ko mën a tontul sa bopp, ndax yaa toogoon ci keppaar gi, yaa wooroon weer wi, yaa sombi woon sombi bi, kon yaa ko war a naan. Kon laaj yi yaa ko war a tont, ndax lan laa jële ci weeru koor? Yéen samay mbokk jullit, yéen samay mbokk jullit, góor wala jigéen, mag ak wala ndaw, laaj bi mooy xal taxaqaqna bi taqwa, ndax am nañ ci ragal Yàlla? Ndax génn nañ ci école bi ñu doon defee formation ak diplôme bi? Wa taxarrajna min madrasatihi, min madrasati Ramadan bi shahadati muttaqin, ndax génn nañ ci école bi ci génn bu rafet? Ndax diplôme boobu Yàlla tabaraka wa taala doon ñu formé pour ñu am ko, muy diplôme mu ragal Yàlla, ndax diplôme boobu am nañ ko bi koor gi di jeex? Ndax jàng nañ ci muñ ak muñ le? Ndax jàng nañ ci topp Yàlla? Ndax muñ nañ ci mooy Yàlla? Ay laaj la yoo xam ne du jeex, ku ne yaa ko war a tontu.
Ndax yar nañ ci sunu bopp ci xeex ak sunu bakkan ci façon jihaad yi? Ndax xeex nañ ak sunuy bànneexi bakkan? Ndax gañe nañu ko? Yéen samay mbokki jullit, ndax xeexoon nañ ak aada yi, surtout aada yu ñaaw yiñ daan dund balaa Ramadan, Ramadan ñëw ñu teg ko ci suuf, mbaa delluwaatuñ ci? Ay laaj la yoo xam ne hal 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 kenn mënu ko jeexal. Asilatun kathira, ay laaj la yu bari. Wa xawaatir adida, ak ay xalaat yi dul jeex. Ku nekk muy daw ci sa xol ak ci sa xel, muy daw rawatina ci xolub jullit, muy laaj boppam di tontu benn par benn. Waaye ba muy tontu farfarloowul, dafa tontu mu leer. Lan laa jëriñoo ci weeru koor? Ki perte mooy ki weeru koor jeex mu delluwaat ca la mu newoon, delluwaat ci bakkanam, delluwaat ci ay caaxaan, delluwaat ci puukare, delluwaat ci mbóosóor, delluwaat ci ay bakkaar. Dafa ne Yàlla koor dong lañ koy jaamu. Ñi gën a bon ci xeet yi ci jaamu Yàlla yi, ñi ci gën a yées mooy ñi xamul Yàlla lu dul koor. Mbokki jullit yi, dund Yàlla defaluñu ko pour fo. Yàlla nee na asamaan ak suuf sàkkuma ko pour fo. Wa ma xalaqna samawati wal ard wa ma baynahuma laibin. Asamaan si ku ko xool, xool suuf si, xool mbindeefi Yàlla yi, xool Yàlla ni muy organiser àdduna, xool jant, xool weer, xool géej, xool dex, xool àll, xool mbindeef, njanaaw ak lu dul moom, nga xam ne Yàlla bindul àddina bi pour fo. Ku ko foog perte nga sa dund, ku ko yaakaar alak nga sa bopp. Yàlla sàkkuñu pour caaxaan. Dafa am lu rëy lu tax mu sàkkuñu, indi ñu ci kaw suuf, soxlaanu loolu, dinu soññ guddi ak bëccëg pour ñu war a taxaw ci loolu. Ki perte mooy ki yaakaar ne Yàlla ay waxtu lañ ko war a jaamu, wala ay guddi, wala ay bis, su jeexee jeex na, def naa ko ba pare jeex na, pare naa di julli naa ba pare di, aw man wooroon naa di rek. Tey foofu lañ toll. A julli woon naa di, jàngoon naa di, wooroon naa di, defoon naa di rek rek, defoon naa ko di. Yaakaar ne loolu mooy diine, te loolu mooy nax sa bopp. Yàlla na Yàlla woon dëgg mu wërsëgal ñu topp ko, Yàlla na Yàlla woon neen mu wërsëgal ñu sori ko. Di jéggalu kàddu yi bis bu nekk, guddi gu nekk. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.